Lan mooy lasraar? Damay dégg lasraar, lasraar, lasraar. Lan mooy lasraar?
Asalaamaaleykum Cheikh Ahmad, maa ngi lay nuyu bu baax.
Jërëjëf.
Nuyu mboolem nga xam ne itam ñu ngi lay topp. Ñun itam luñ fi wax mu nekk loo xam ne dafay amal nit ñi njariñ. Di kontaan itam ci li nga wax, parce que àdduna li ëpp solo mooy doomu aadama bi lim doon, ndax suñ borom dafa wax ne ku nekk du ko àtte ci ay maamam, waaye dafay àtte ci boppam. Kon nit ku nekk suñ borom ci boppam la koy àtte. Kon nit ki lim doon moo ëpp solo. Ñun nag ay dong lañu xeebu yoo xam ne suñu yittee rek mooy gëstu xam-xam ak di ko jàngale. Asraar nag li ko composé lu yaatu la. Xam-xam la boo xam ne domaine bu xaw a xóot la, boo xam ne ñu bari ñu ciy wax xëy na dese nañ koo xam, ndax faaw nga nekk ku géeju ci li ñuy wax xilmu nujum, mooy xam-xamu biddiw. Faaw nga géeju ci li ñuy wax xilmul xawaatim, mooy xam-xamu xaatim. Da ngay dégg ñuy wax xaatim, wax xawaatim. Xaatim mooy benn xaatim, xawaatim nag mooy jàmp bi. Da ngay géeju itam ci lu mel ne xilmul xuruuf, mooy xam-xamu xaraf. Da ngay géeju ci itam li ñuy wax xilmu xadat, mooy xam-xamu chiffre, lu mel ne chiffre yi. Da ngay géeju itam ci xilmu raml, muy xam-xamu raml. Xeetu xam-xam yii nag ñoo tënk asraar. Su ko nit ki boolee xam yépp, kooku la ñuy woowee sayxu asraar.
Ok, léegi su ma bëggoon tey ñu xuus ci luy lasraar boobu ma laaj la, muy laajte bu gàtt te doon loo xam ne firi ko dafay rëy. Dama koy faram fàcce. Cosaanu xaatim lan la?
Xaatim ay cosaan yu bari la.
Du benn.
Du benn.
Ok.
Ay xaatim bi ñu gën a xam mooy musallasul xasaali. Musallasul xasaali cosaanam ci imaam xasaali lañu wax ne ci la jóge. Dañoo wax ne imaam xasaali moo nekkoon ci tefeesu géej, nekk ci ab diggante boo xam ne xawoon naa xiif wala mu soxla woon ak lekk. Suñu boroom yenkeewal ko xaatim musallasul xasaali. Bi mu ko daggee ci suuf di ko wérd, da ko wérd ba ak kéwél daanu ci biir xaatim bi. Loolu mooy cosaanu musallasul xasaali. Ci njëlbeen gi ni croix mel la meloon, amul woon ñeenti carré yi ko wëraat. Xam nga boo xoolee dafa am baytul kursi mooy ci suuf, am baytul xars mooy ci kaw, am baytul xutb mooy ci digg bi, am baytul lawk mooy ci wetu ndeyjoor gi, am baytul xalam mooy ci wetu càmmoñ. Kon juróomi kaas rek la woon. Léegi ci la ci boroom xam-xam yi indi ñeenti kaas yi, mooy arbaxa tabaax yi, mooy ñeenti tabixa yi, mooy baytul naari yu mu féete na le ca kaw ca wet gee, baytul turaabi yu féete na le, baytul maa yu féete na le ak baytul xawaa yu. Loolu nag boo ko boolee mooy mu nekk mooy cosaanu kon musallasul xasaali. Musallasul xasaali itam du benn musallas. Musallasul xasaali 36 duggin la ak juróom benn, 36 la, parce que neuf yooyu nga xam ne mooy neuf duggin yi mu am, bu ci ne dafa am ñeenti duggin. Kon xam nga léegi nag bu fekkee da nga ko duggee ci baytul naari yu, comme masalan da ngaa bëggoon a fay wax, ñu ne Cheikh Ahmed Cissé dafa am problème ak Sidi Makhtar Sylla, peut-être da koo yoreel xaalis waaye mënugu koo fay. Ñu dem ci menn mbokk, nga dem ci menn mbokk ne ko fayal ma wax ci, day daal di jël turu Cheikh Ahmed Cissé. Nu muy def dafay mel ne kuy envoyé benn lettre, day def allahuma xus xalbu wa ruuxu wal jasad Cheikh Ahmed Cissé ci amri Sidi Makhtar Sylla, laa yuharrikuuna wala yukallimuuna abadan bi xaqi. Mu jël tawassul ci turu Yàlla wala mu tawassul ci ay alquran. Benn buy tawassul ci turu Yàlla dafay jël lu mel ne maanixu bu dee dafa bëgg a fay wax. Bu fekkee dafay tawassul ci alquran, mu mel ne mu jël al yawma naqtimu ala afahihim. Su boobaa nag loolu lay boole loolu lay boole déchiffrer ko. Xam nga da ko bindoon mu nekk genre mawdu, mu nekk benn genre lettre. Léegi nag da koy déchiffrer, def ko ay chiffres pour mën koy dugal ci xaatim. Léegi su ko déchiffrer dafay am lu mu moyen. Loolu nag mooy li gën a technique, parce que loolu fallait que nit ki xam mathématique pour mën ko def. Su defee nag su ko dugalee ci xaatim bi ba noppi, Léegi nag loolu daf koy génneel ay rawxaan ak ay xuddaam. Léegi nag xaatim boobu nag fi lay soxla xilmu nujum pour mu conditionner xaatim bi, ndax da koy suul, ndax da koy takk ci kaw, ndax da koy sëf, ndax nu mu koy def. Loolu mooy doxiin Musallatul Xazali. Noonu mu ko defee ci fay wax, su ko bëggee def ci noob am na yoon, su ko bëggee def ci tasxiir nit pour soxla ci moom dara am na yoon, su ko bëggee def ci leneen ci leneen am na yoon. Loolu mooy Musallatul Xazali. Am na yeneen musallas it boo ma laajee ma leeral la ci.
Ok, maanaam cosaanu xaatim Musallasul Xasaali loolay cosaanam, mais xaatim ci boppam am na leneen lu dul Musallasul Xasaali.
Waaw, am na murabbaxul kunti.
Léegi tontu nga ma ci cosaanu Musallasul Xasaali, waaye li may laajte mooy lan mooy cosaanu xaatim ci boppam?
Xam nga xaatim yi, xaatim bu nekk ak ci kim jóge. Comme mi ngi mel ne nga ne ma lan mooy cosaanu comprimé. Comprimé bu nekk dafa am ñu ci ñu ko recherché ba xam lan ci lan la jóge. Kon du bokkuñu fu ñu jóge, ça dépend ci lu ci ne ci lim jóge. Comme tey musallas bu nekk wala murabbax bu nekk am na ci kum cosaanoo. Comme tey ni nga ne musallasul Xazali mu cosaanoo ci imam Xazali, boo nee murabbaxul kunti day cosaanoo ci almaxtaaril kunti. Xam nga tasuuf méditation la, li ci nit ki di xam loolu boroomam moo ko koy yenkewel, moo ko koy xamal. Que ni ngay nit ki nga xam ni nitu àdduna ki nekkee chercheur di chercher ci benn garab wala benn garab ba trouver ci benn comprimé, noonu la nitu tasuuf ki di chercher ci turu Yàlla ba turu Yàlla woowu mu trouver ci ay mbir yoo xam ne dafay amal nit ñi njariñ. Comprendre nga?
Dégg naa bu baax.
Am na lu ñuy wax musallas boo xam ne nii dañ koy wax sawxul xulub. Cosaanam ci alxuraan ak turu Yàlla rek lay dellu. Bépp musallas, amul benn musallas boo xam ne dafay génn alxuraan wala turu Yàlla. Tey lu mel ne sawxul xulub, xam nga baatub sawxul xulub li muy firi? Lan lay firi? Mooy boo bëggee boole ñaari nit. Su boobaa li mu wuutee ak murabbax bi ñuy wax rakkun hakim mooy bii dafa nekk musallas, bii mu nekk murabbax rek. Moom noob rek moo ko tax a jóg. Boo bëggee boole ñaari nit, su boobaa da ngay jël musallas, da ngay jël.
Mooy sawxul xulub wala rakkun hakim?
Sawxul xulub musallas bi boo demee ci murabbax mooy tudd rakkun hakim rek.
Waaw.
Nga mag ñi moom lañ.
Rakkun hakim moom laa dégg ñu ne boo bëggee nit, maanaam nga nopp nit te nobut la, boo ko dugalee ci rakkun hakim, waa kan ca dugal dalay bëgg bay dee te du la bàyyi, loo ko def du la bàyyi. Loolu wér na wala wérul?
Waaw, wér na, parce que moom la mag ñi, xam nga rakkun hakim moom la mag ñi daan wax defar kër.
Rakkun hakim, rakkun hakim nuñ koy rëddee? Yow tey su ma la doon wax expliquer ma, expliquer ma rakkun hakim, fooy duggee ak fooy génnee?
Pour nga jël murabbax bi day compliqué nga expliquer ko nit. Boo ko bëggee mu simple, da ngay jël musallas bi, parce que murabbax bi bët yi dafa bëri. Bu fekkee da nga koy jël ci musallas bi, am na yoon bu gaaw.
Non, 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 bugguma lu yomb.
Boo daggee.
Non, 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 bugguma lu yomb. Neen dem ci murabba bi, neen dem ci murabba bi.
Yomb, déglu rek. Boo daggee xaatim bi ba pare, da ngay jël sa tur, nga ne Ahmed Cissé nga bëgg a dugal ci xaatim bi. Da ngay bind jaa. Jaa mi fu nga soxla, xam nga. Da ngay bind jaa, nga bind Ahmed Cissé, bind wal xaytu alayka, nga daal di koy déchiffrer. Xam nga wal xaytu alayka muhabbatan minni moo ci waroon topp, mais doo indi muhabbatan minni, wal xaytu alayka rek ngay indi, nga déchiffrer ko, teg ko ne daaj ci yokku rauf. Nga daal di jël mexu, xam nga jaa am na léegi mexu, nga jël matloob bi Mareem Njaay doomi diw, nga def mexu, def Mareem Njaay doomi diw, def muhabbatan minni, daa di indi foofu raoof, nga indi foofu waddoodu, comme fële ci kaw indi woon nga fa raoof. Kon léegi am nga jaamihu, ndax indi woon nga fee jaa, mexu gi fii la nekk ci matloob bi. Indi woon nga fële wal xaytu xaleyka muhabbatan minni gi fii la nekk. Yokkoon nga fële raoofu, fii yokk nga fi waddoodu. Kon am nga jaamihu, raoofu, waddoodu. Kon am nga ñetti tur Yàlla ak benn ay alxuraan. Su boobaa da ngay déchiffrer Da ngay déchiffrer taalib bi, mooy ki nga xam ne mooy sàkku jëf ji. Bu doon Ahmed Cissé mooy sàkku jëf ji, soo ko déchiffrer, xadat bi mu la jox, masalan mu jox la 200, 200 yooyu da nga koy diviser waat ci digg bi. Soo ko diviser ci digg bi, kon day des 100. 100 yooyu da nga ciy teg 3. Boo ci tegee 3, nga dugal ko ci ñetti kër yu njëkk yi. Soo dugalee ñetti kër yu njëkk yi, nga jël ñaareelu xaatim, ñaareelu xadat bi nga jëloon, mooy bi nga xam ne mooy matloob bi, mooy mexu bi. Masalan nga xadat ko moom, mu jox la 600, nga diviser ko ci digg bi, daf lay jox, dafay des 300. Léegi 300 yooyu da nga ciy moyen 3, comme fële da nga caa plisoon 3, ndax moo nekk taalib bi, moom nga bëggoon mu not. Kon fii da nga ciy moyen 3, nga dugal ko ci ñetti kër. Soo ko dugalee ci ñetti kër, léegi kon des na ñetti kër, ndax juróom-ñeenti kër la woon, neuf la woon. Léegi ñetti kër yim des, nan nga ne lan nga ci war a dugal? Bul fàtte ne bi nga jëlee taalib bi, da nga koo divisé woon ci digg bi, kon 200 la woon, nga divisé ko, sànni woon benn 100 bi. 100 boobu nga sànni woon moom ngay jël. Léegi matloob bi da nga koo divisé woon ci digg bi, sànni benn xaaj bi. 300 yi ci desoon moom da nga koy jël. 300 yi ak 100 yi la ngay jël muy 400. Moom it nga moyen ci 3, dugal ko ci ñetti kër yi ci des. Soo ko defee, soo wàccee fépp day tolloo. Loolu moom la ñuy wax misaanul xawaatim. Su fépp tolloowee, léegi nga jël nag tur Yàlla yi nga xam ne moom nga amoon. Mooy amoon nga jaamihu, ra'oofu, waddoodu, ñetti tur Yàlla. Ñetti tur Yàlla yooyu nag ñooy wër xaatim bi. Comprendre? Ñoom ngay bind ñu wër xaatim bi ci ñeenti ko ñi. Suñ ko wëree nag, léegi xadat nag xaatim bi, ban xadat moo nekk ci biir? Mooy amoon nga 200 ak 600. Ñaata la? 800. 800 yooyu nag da ngay bind faatixatul kitaab ci suuf. Da ngay gis sëriñ su bëri di bind faatixa, di yaatal miim yi, di ci dugal ay xadatu noob. Déedéet, xadatu xaatim boobu moo war a dugg ci miimi faatixa yi. Su ci duggee ba noppi nag, xaatim boobu ngay jël dugal ko nag, boole kook meewum xar mu ñu yar. Ni xar mi toppee boroom, incha Allah, noonu la nit ki di toppee li mu bëgg. Su defee nag, nga war a xam li ngay wérd.
Laa ilaha illallah.
Loolu noonu la waay. Ak ban xaatim?
Te yow, xaatimu rakkun hakim ni muy amee kasra ak ni mu compliqué, yow da nga toog ni légèrement di ko waxtaanee mel ni
Waaw, xam nga kasra bi moom mooy bu fekkoon na tey xadat yi dafa tóol. Kasra bi ci kër yi, ñetti kër yu mujj yi rek lay dugg.
Maanaam, non, non, man waxuma loolu de. Maanaam rakkun hakim ni mu jafee. Yow nga mel ni kuy seetaan match wala ku doon seetaan télé di ko waxtaan ni mel ni ku waxul dara, te yow li nga wax ni amul mbindeef ci àddina muñ ciy dugal te doo topp sa jëkkër wala sa jabar dugal la ci te du la doo ko topp, amul. Kenn mënu koo rëcc, maanaam boo amee gàllaaj ba am gàllaaj.
Yàlla àndee.
Non, bi amul Yàlla ànd de. Yow da nga am yar, yaru yar, man dama am sañ-sañ, même ma waxee sañ-sañ, maanaam bu ci Yàlla àndul doo mën a toog di ko bind. Mais boo xasee ba bind ya, incha Allah génn na, bi isnillahi moo fa nekk, dafay am.
Waaw, mag ñi de daan nañ wax naan xaatim mooy poñe Yàlla, waaye nag xam nga ab jullit moom lépp lu ñëwagul day wax ne rek bu ci Yàlla àndee.
Waaw, moom laa la, yow borom yar nga, man borom sañ-sañ la. Mais dama ne xam-xam bu rëy bi, man daf ma jël temps. Man Mali laa ko jàngee te dama cee sonn, sëñ bi. Maanaam ni nga ko waxee légèrement ba tey, man moomu métti, man mënuma koo digérer. Muy xam-xamu rakkun hakim. Léegi sëñ bi,
Waaw.
Man, Sénégal nit ñi bari neen ci télé bi, mais niveau xam-xam bi duñ koy waxee, man dama tiit.
Ah, xam-xam de moom dañ koy jàng rek.
Léegi ñun, man suma gaay ay nandite leen, ay nandite leen. Pare dama leen yar ñoom ci góor amul njëriñ. Mais yenn saa yi seen xol tooñ leen, ñu bëgg benn góor mbëggeel gu dëggu. Di dem ci maasi sëriñ gu mel ni man, ñu leen di fenal, di leen nax rek, dañuy saraxe, ñu naan leen rab la, toogal tuuti, génne ci seen xaalis, fay ci seen xaalis. Waaye du ñu am lu ñu bëgg. Léegi xam-xam bi, mbaa sa sëriñ du la aaye, na la joxuñ la ndigal bu ko def? Yow ku ñëw te mu sincère te Yàlla tax, bàkkaar taxul koo jóg, di nga ko dimbali?
Waaw, ah, loolu kay amul solo.
Waaw, man jeeg ji den ma ñor, man jeeg ji den ma ñor, man jeeg ji rek a ma ñor man.
Li muy jariñ mooy jariñ ci nit ñi rek lay jariñ.
Léegi ci sa expérience, ndax mës nga def nit rakkun hakim, borom ñëw na la kontaanuma ci sa diggante ak Yàlla rek?
Ah non, wax dëgg Yàlla, loolu moom musul am. Waaye nag du caaxaan du tax ma def ko nag, parce que bala ma kaa def dinaa xam lii tax ma koy def, parce que ay xam nga xaatim bal la.
Waaw.
Kenn waru ko def ci loo xam ne nekkul lu leer nag, wax dëgg Yàlla.
Wallaay ndeysaan, wallaay.
Nag boo ko defee dëgg-dëgg, Yàlla mën na la ci fekk si, incha Allah.
Mais rakkun hakim bi moom, surtout ni nga ko waxee nii ba pare, soo pare day am wird.
Waaw, dafay xam nga foofu ngay soxla li ñuy wax xilmu nujum, parce que su fekkee nit ki xamoo biddiwam, mag ñi dañoo wax ne su fekkee xam nga xilmu nujum, xam biddiwu nit ki, soo daggee xaatim ba pare nga ras du biddiwam ba xam ban heure la biddiwam di daw, soo ci wérdee, insha Allahu taala, dafay mel ne loo tër rendi ko.
Léegi sëñ bi, man benn test boobu jàll na boobu moom, bii moom macha Allah. Léegi dafa am lenn lu ma ñor. Ma sàccoon banque, coow li rëy. Ma tëddee woon benn xale, coow li rëy. Ma fàdd nit, coow li rëy. Maanaam wax coow coow, wax bu wax siw nii bari. Fay wax. Laajuma mën nga ko wala mënoo ko de. Man xam-xam lay laajte. Yow tey su ma ñëwoon indil la wax, fan ngay jaar ba fay wax?
Waa, xam nga mooy li ma la doon wax, xam nga moom laa la njëkk a wax ci njëlbeen gi. Dafa am ci musallas, dafa am benn musallas boo xam ne ñetti musallas yi dugalante lay doon. Ñetti musallas lay doon. Da ngay dagg benn musallas ci xadatu Maane nga dugal. Soo ko dugalee, nga daggaat beneen musallas. Musallas bu njëkk boobu ci baytul xut bu lay dugg. Nga daggaat beneen musallas dugal ko, mu duggee ci baytul kursi, muy ñaari musallas. Baytul kursi bu nga daggaat beneen musallas, musallas boobu nag ci la xadad yi di nekk. Loolu kiimaan la, Cheikh Ahmed. Musallas bu am doole la. Loolu boo ko daggee, moom laa doon wax ne la sànq, da ngay def mawdu, da ngay def maanaam ni nga bëggee diggante bi. Comme tey xam nga wax naa la sànq ne la allahuma xus xalb wa ruuxu wal jasad, jàppal ma xolub nit, xalbu wa ruuxu ak ruuxam, wal jasad ak yaramam. Fii amri kan Cheikh Umar Cissé laa yuharrikuuna wala yatakallamuuna. Bu mu yëngatu jëm ci loolu mukk, te bu mu wax jëm ci. Xam nga li ma wax, abadan nag ba faaw. Loolu nag boo ko dagg, boo ko xadatee ba dagg xaatim bi, loolu moom mooy dugg ci loolu, moom la ñuy dugal nag ci boppu bay wi. Soo paree nag nga wàcc xadat bi ngay wérd, nga wérd ko. Ñaari doxin rek la am, mooy nga jaare ko ci maane, wax naa la ko léegi, wala nga jaare ko ci tur, wala nga jaare ko ci ay Alquran, lu mel na boobu al yawma naqtimu ala afwaahihim. Boobu xaatim bu mag la ci wàllu fay wax. Bëri na fay wax moom, bëri na, bëri na nu coow li toll ak nu mu mën a toll, fasaasa day fay.
Waaw, non, xam nga man bugguma, non, mën nga lii, mën naa lële, maanaam.
Déedéet, man xam-xam la ñuy waxtaane rek. Ay kii man lii.
Man dama bëgg xam-xam, maanaam ñun nante leen. Ñun gis nga fi ñoo gis ni maag suma taalibe yi gëmuñ kenn, weddiwuñ kenn, ku teg lu leer la ñuy bëgg.
Waaw, loo wax rek bu soob Yàlla, buñ ci amee xam-xam ñu leeralal la.
Maanaam loolu, maanaam mbiru fay wax bi, benn boobu nga ci xam lu ko man ak lan?
Fay wax dafa bëri. Xam nga saaru boo xasee ba def mawdu bi rek, ba def li nga le rapport bi nga bëgg a def rek, mi ngi aju ci wax ji fi mu toll, fi coow li toll ak xaatim bi nga xam ne moom mooy méngoo ak wax ji. Xam nga nit ki soo xasee ba xool mbiram rek, di nga xam lii ci musallas nga ko war a dugal, wala mu rabbax nga ko war a dugal, wala mu xammas.
Mais Woykat bi mu ñëwee te coow li bëri, ban nga utiliser woon? Woykat bi, tudduma kenn nag, woykat bi.
Bàyyil noonu Ahmed, bàyyil noonu.
Non, damay laajte, maanaam coow li dafa rëyoon ne non, xam nga ñun nante leen.
Non, bul dugg foofu, bul dugg foofu. Foofu baaxut.
Non, suma question mooy bi woykat bi ñëwee coow li bëri, lan nga utiliser? Non, waxuma kan mooy woykat bi de.
Buñ personnalisé débat bi, nañ waxtaan ci xam-xam rek, loolu da indi problème.
Non, waxuma kat mooy woykat bi de. Dama laajte maanaam fan nga jaaroon ba coow loolu fay.
Kan moo la wax loolu?
Man nante laa, ci dëkk bi laa dëkk, information yëpp laay am.
Waaw, loolu musallas boobu rek ma doon expliquer la waa.
Moo fay coow lu rëy li ci dëkk bi.
Waaw, boobu nag loolu mën naa fay lu nekk.
Ah, man bi jamono bi suma vidéo bi génnee de, bu ma la xamoon moom nga defal ma coow li fay.
Loolu noo ko doon dund?
Ak maag Jamra suma coow li, man boobu soxla woon naa la.
Noo ko doon dunde loolu?
Non, man moom yëguma dara suma yaram bi man. Mais sëñ bi, dafa am lu sëriñ si yombal te mu jafe. Mooy ubbeeku. Waaw, gis nga ñi ci bari dañuy dem sëriñ di takk ndombo yu nekk di sangu te lu ñu am den leen ko may. Man xam naa lan mooy ubbi nit. Moo tax ma bëgg nga wax ak man ndax dinga ma convaincre. Mbirum ubbeeku. Tey ku ci mel ni Mami Kia mi nekk France nga xam ne mënta am dara, wala Sala dem mënta am dara, su may taalibe jeeg yoo xam ne rafet neen mais amuñ, maanaam am moo leen të. Bu ñu jaayee du sotti, bu ñu yóbboo marchandise ñu nangu, bu ñu ubbee place mu yàqu. Rafet neen, jongama neen, far bu baax dinañ ko am waaye du leen may. Bu maanaam am na ñoo xam ne dañoo tëju ba bu ñaanee góor mu ba leen. Tey kaa bu mel noonu ma présenté la ko, fan nga mun a jaar ak doomu adama ba wërsëgam ubbeeku?
Waaw, xam nga ubbeeku dafa xaw a naqaree waxtaane parce que nit ki dafa des ci lan moo ko tëj. Xam nga nit ñi leen di tëj bokkut. Am na koo xam ne peut-être rab a ko tëj, dafa am feebaru, dafa am ay rab. Am na koo xam ne xëy na dañ koo cat. Am na koo xam ne xëy na dañ koo liggéey, ay liggéey ko jàpp. Xam nga kon dafa bëri ay xeet.
Dafa bëri.
Am na koo xam ne itam xëy na ci nayifu boppam, xelum boppam moo ñàkk a mat. Am koo xam ne ci ak ñàkk doon jàmbaaram. Xam nga dafa bëri. Faawu nit ki pour nga xam lan nga war a jaar pour ubbi ko, fallait que nga xam nit ki moom lan moo ko tëj. Ba xam moom dafa nekk nit koo xam ne, parce que am na ñoo xam ne biddiw yi ñu bokk rek seen mbir dafa jafe. Mënuñoo suñuy wut, fallait que ñu sonn pour door a am. Comprendre nga?
Waaw.
Léegi nag soo xamee ne nit ki rab moo ko tëj, am na yoon yooyu jaar pour ubbi ko. Soo xamee ne cat la, am na yoon booy jaar pour cat, pour mu ubbeeku. Soo xamee ne itam nit la koo xam ne dafa amul sens rek, dafa jar nag ñu taxawu ko ci ak ubbeeku. Su boobaa itam loolu am na ay yoon yu bari. Am na ci xaatim, am na ci turu Yàlla, am na itam ci loo xam ne ay aaya Alxuraan rek lay doon. Comme masalan soo jëloon tey sootul Waaqixa, ma maye ko. Sootul Waaqixa 99 aaya moo ci nekk. Dafa tolloog aaya Alxuraan, dafa tolloog turu Yàlla yi. Aaya bu nekk, soo ci dugalee turu Yàlla wi nga xam ne moom la méngool, nit ki wut yettiitu lawbe boole ko moom sangoo ko rek mën naa ubbeeku.
Yettitu lawbe mooy lan?
Mooy foo xam ne nii ay lawbe dañ fay yette.
Ah, rusit bi.
Rusit boobu, waaw, nga lakk ko boole ko.
Nangam nangam, nga jël rusit boobu boole koog lii. Mais soo mënta bind waaqee nag?
Soo mënta bind wàq, ah, nga wut ku la ko bindal.
Mais bii moom boo ko defee rek gis ko.
Waaw, su fekkee ne du ay gàllankoor. Xam nga dama lay wax benn affaire ci ñaan. Ñaan mi ngi mel ne rek comme médecin bi. Dafa am garab yoo xam ne mën nañ ko jox ñëpp. Xam nga tey nit mën na ñëw ne la sama bopp day metti rek, fekk nga yor paracétamol nga may ko.
Waaw.
Wala nga yor benn ok nga may ko mu naan. Du dëgg? Mais bu fekkee nit ki nag mbirum dafa egg ci moom sonal ko, fallait que dafay dem ci médecin bi mu xool ko ba xam lan moo ko dal, mu bindal ko ordonnance bu méngoog li ko dal. Mais su fekkee nit ki dafa bëgg a ubbeeku, ubbeeku bu yam nii rek, xëy na mbiram xaw naa taxaw fan yi, mu bëgg mu xaw a doxal wala yooyu, bu defee loolu rek incha allahu rabbi day ubbeeku. Mais nag am na fu nit ki di egg ci tëju, mu dem xool nit ku ngóolu ku ko doy, mu xoolal ko, ñaanal ko, loolu moo gën a wóor.
Maanaam li nga wax nii daf may yóbbu directement ci ilmu nujum, parce que yaa ngi junju ilmu nujum, ilmu nujum, te ilmu nujum ñi ko xamoon yëpp dee ne. Sénégal mu ay wax a fi ne moom, mais ku xamee ilmu nujum, non, lu ma lay wax du caaxaan de. Xamee ilmu nujum, xam biddiw te mu wér, théorie bi rek a bëri.
Ak liir ay téere ñëw toog. Loolu ci loolu rek la nit ñi ne. Mais ilmu nujum, xam biddiwu nit, nit ki ñëw toog sa kanam, laajoo ko dara, nga xam ko ba mën koo wax sarax bu ko mën a dimbale, xam ko ba xam mbiram dëgg-dëgg, loolu yombatul. Te yaa ngi junju ilmu nujum rek. Su ma la laajee lan mooy ilmu nujum, lan
Waaw, xam nga xilmu nujum benn outil la ci biir asraar, benn outil rek la ci biir asraar, te dafa am ci loo koy soxlaa. Xilmu nujum du lépp nga soxla, dangaa soxla rek burju yi ñu nekk 12 di daw deux fois par jour, di tolloog 24 heures yi, ndax 12 fois 2 24 la lay jox. Léegi nit ku ne saa yu juddoo dafay bokk ci benn biddiw, parce que, pardon, biddiw bi day daw une heure de temps, benn waxtu lay daw, 60 minutes. Léegi nag mooy tax nit ki su fekkee dafa juddu, faaw day bokk ci benn biddiw ci 12 biddiw yooyu. Loolu nag biddiw yooyu itam dañoo séddalikoo ñeenti tabixa yi, mooy suuf, ndox, ngelaw ak sawara. Moo tax nit ki su fekkee judd na ci benn biddiw, dafay bokkaat ci benn tabixa. Comprendre nga? Léegi nag yow fi nga soxla ci bu dee ci xelmu nujum, li nga ci soxla mooy nit ki nga xam ci ban tabixa la bokk. Foofu ngay soxlaa xilmu nujum bu dee ci wàllu lu jëm ci nit ki. Comprendre nga? Soo xasee ba xam nag ci ban tabixa la bokk, xam ci ban biddiw la bokk, da nga xam ndax yow li nga ko bëgg a defal ndax attan na ko wala attan ko. Loolu benn la ci njariñul xilmu nujum. Ñaareelu njariñ bi mooy su fekkee da ngay ñaanal nit ki, bëgg a xam ban heure nga wala wérd li nga koy ñaanal, da ngay mën a rastu ba xam ñaar biddiw bu comme biddiw yi dañuy daw deux fois par jour, da ngay xam biddiwam ban heure lay génn ci bëccëg gi ak ban heure lay génn ci guddi gi, pour soo ko bëggee wérdal dara, pour li nga koy wérdal yomb. Loolu ñaareelu xam-xam la ci xilmu nujum. Ñetteelu xam-xam ci xilmu nujum mooy ngay xool ñaari nit ñi bëgg a sëy ndax mën nañoo sëy, ndax ñaar ñii ay asdixaat lañ wala ndax ay aadaat lañ. Comme lu mel ne nga ne kii ci biddiw bi mu bokk tabixa bi ko ëmb ci ngelaw la bokk, kii biddiw bi mu bokk tabixa bi ko ëmb ci suuf la bokk, kii biddiw bi ko ëmb tabixa bi mu bokk ci sawara la bokk. Loolu nga pour nga xam ko da ngay soxla itam xilmu nujum. Ni nga koy xoolee ci diggante ñaar nit ndax mën nañoo sëy, noonu nga koy xoolee ci diggante ñaar ñu bëgg a def business wala dara ndax mën nañoo ànd business bi. Comprendre nga? Loolu njariñ la ci xilmu nujum. Léegi nag soo xasee ba xam nit ki ci ban tabixa la bokk, xam ban biddiw la bokk, léegi nag foofa nag da ngay soxla beneen outil, beneen xam-xam bu ñuy wax xilmu raml, pour xam nit ki lan mooy aajoom. Xilmu raml 10 duggin la ak juróom benn, 10 kaas la, 10 kër la ak juróom benn. Kaas bu nekk dafa am doom bu fa dëkk. Doom ba su nekkee ci kaas bu dëkk dafay am lu muy xibaar, su fa jógee dem ci beneen kaas it dafa am lu muy xibaar. Ndax comprendre nga li ma wax?
Ah, bu baax a baax.
Tey masalan bayti nafs wa ruux wal jasad, nga xam ne dafay wax lépp lu aju ci yaramu nit ki ak ruuxam. Doom bi ñuy wax jawda la moo fa dëkk. Su fekkee nekk na
Baal ma ma expliquer nan tey li ngay wax. Maanaam li muy wax mooy 9 9 la, 8 8 la, 1 1 la. Waaye 1 su taxawee, 9 ñëw fekk si ko, 19 lay tudd. 8 bu taxawee, 3 taxaw ci ginnaawam, 83 lay tudd. Waaye 3 3 rek la. Loolu lay jéem a expliquer ci wàllu seet. Maanaam kii dama koy laaj, ma seet ndax xam-xam bi may dégg ci moom wér na, ma confirmer leen ko. Lu muy expliquer day mel ni kuy làkk chinois ci yéen, du ngeen ko xam, mais xam ngeen ne seen sëriñ bi nante la te xam na li muy laaj. Maanaam ci ramli laa ko laaj. Ramli mooy mën a seetal nit ba xam soxlaam, ba xam léppam léppam, mën a faj soxlaam. Ci laa koy laaj ni su ma ko laajee na ba mu daane, man dinaa leen confirmer mooy loolu wala du loolu. Xam ngeen fi may waxee, yéen xam ngeen nante nga. Sëñ bi, continuer.
Li ma bëgg gën a leeral foofu sax mooy comme li ma la wax sànq, maanaam doom bi nga xam ne dafa nekk ci kaasam bi mu dëkk, lu ci bëri li muy wax day positif.
Su jógee ci kaas bi mu dëkk dem ci beneen kaas bu mu dëkkul, wax ji day changé. Maanaam tey kaas bi nga xam ne fi la doom bi dëkk, kër bi mu dëkk, su fa jugee, loolu sayxu asraar ñu ngi koy wax ay sakk la. Su fa jugee, su demee ci beneen kaas, li muy wax, comme maa ngi la doon wax ne la baytu nafs wa ruux wal jasad mooy kaas bi nga xam ne lépp doom bu fa dëkk su fa nekkee, lépp lu muy wax ci wàllu yiw lay doon. Su fekkee jóge na foofu dem ci beneen kaas, mu mel ne baytul ahyaan, nga xam ne dafay wax ci nit ki wërsëgam ak yu mel noonu, da ngay gis ne day wax ne kii wërsëgam dafa dëgër. Te su la waxee wërsëgam dafa dëgër, da lay wax ne kii wërsëgam bii dëgër, rab moo ko dëgëral, wala cat moo ko dëgëral, wala lu ko mën a dëgëral, liggéey la, wala lu mu mën a doon. Su paree itam da lay wax solution, da lay wax ne lii question de temps la, day deñ, wala mën na la lii faaw nga def ci ñaan mu door a deñ, wala lii mën na lii faaw nga def ci sarax mu door a deñ. Comprendre nga? Nag loolu nag la diggante xilmu nujum ak xilmu raml, ñaari xam-xam la yoo xam ne mënuñoo tàqalikoo. Fallait que da ngay xam xilmu nujum, xam xilmu raml, ka nga mën a am lu doy ci wàllu asraar. Bu dee nag xilmu nujum da nga ko soxla ci leneen, comme ñii xool weer week ñii xool leneen, ñoom mën nañ koo soxla ci leneen. Mais xam-xamu biddiw, bu dee da nga koo soxla ci wàllu asraar, dafa war a ànd ak xilmu raml pour mu mat. Kon ñaari outil mi ngi noonu. Mooy nit ki xam nga ci ban tabixa la bokk, mooy li olof di wax nit ki ban rawaan, lan mooy rawaxaanam. Rawxaan nit du ko am, nit tabixa lay am. Comprendre? Waaw.
Mais man suma xale yu jigéen fu ñu dem ñu ne leen da nga am rawxaan, da nga am rawxaan.
Rawxaan nit du ko am fi mu ne. Nit tabixa, olof tabixa lay wax rawxaan. Mooy nit ki tabixam ngelaw la wala suuf la wala sawara la, mais nit du am rawxaan. Rawxaan, yéen sayxu asraar yi nga xam ne da ngeen di wérd turu Yàlla, yéen a koy wérd ba rawxaan dikkal leen. Mais nit lii lay am.
Mais man yow de yaa ngi may fàttali Mbàkke Sakho moom lu nit ñi ne wér na mu ne wérul, mais rawaan nit da koy am, sëñ bi.
Déedéet, nit du am rawxaan.
Ok, léegi nit ki man bu téyee kurusam di wirde.
Amul benn sayxu asraar ci imam tuuxi ci Abdul Fatah.
Sa réseau bi day dem, day mel ni da ngay am appel. Day mel ni da ngay am appel.
Non, pourtant réseau bi moo dem, mais awma appel sax.
Ok, léegi.
Xam naa fi ma nekk la rek. Damaa nekk Touba moo tax.
Léegi man nekk di wirde, di wirde, di wirde nii, di wirde nii ba rawaan ñëwal ma, mais am naa rawaan.
Rawaanu tur Yàlla bi la.
Ah, dëgg la de.
Xam nga rawxaan leer la.
Sëñ bi yaa ngi yàq marché nag. Fu mu nekk naan tey bu ñu yeewoo ak sëriñ bu ñu demati mu ne leen da nga am rawaan, ñu xam ne sëñ bi day fen.
Déet waay.
Ah.
Maa ngi tuub de.
Ah, man dama, yow yaa ngi yàq marché gars yi. Man dama jàppoon da ngay ñëw ñu naan non, sa rawaan bi dafa fort, sa rawaan bi dafa am doole, sa rawaan bi xew na ngi ni dafa gëmoon dafa am rawaan.
Non, nit xam nga lan lay am. Nit tabixa lay am ak biddiw ak rab.
Mais nit dina am jinne.
Mooy rab. Xam nga jinne xeetu rab la. Maanaam rab sax mooy xeetu junne. Jinne mooy comme nga ne doomu aadama. Rab nag benn xeet la ci jinne yi, mooy xeet bi ci gën a jege nit ñi.
Man de demaat naa école. Maanaam nga ne rab jinne la, waaye ci xeetu jinne la boo xam ne rab mooy bi gën a jege doomu aadama quoi.
Waaw. Xam nga tabixa du rawxaan, parce que tabixa ñëpp, maanaam tabixa bi ñëpp ko bokk. Xam nga kon du rawxaan. Parce que tey nit ki su fekkee da ngaa bokk ci benn biddiw, comme tey da ngaa bokk ci biddiw bu ñuy wax xaml, tabixa bi nekk naari yu, képp ku bokk ci biddiw bu ñuy wax xamlu, yaa ngi moom yéen a bokk tabixa. Xam nga da ngay dégg ñu naan diw dañoo sa biddiw yoo dañ kaa tëj. Biddiw planète la, nuñ koy tëjee?
Kon amut naan dañoo tëj suma biddiw bi.
Maanaam du nit ku nekk dafa am biddiwu boppam. Maanaam képp koo xam ne dangaa juddu ci heure boo xam ne biddiw bi ñuy wax xamla moo génn, yow yaa keneen ku juddu ci biddiw bu ñuy wax xamla moo génn, yéen a bokk benn biddiw.
Mais nit dina am xuddaam.
Xuddaam ak rawxaan benn lañ. Nit kiy liggéey turu Yàlla wala mu nekk ci asraar wala muy jaamu Yàlla mën naa dem ba gis ko. Bu dee sëriñu asraar bi, bu daggee xaatim bi, mën naa créer rawxaan wala xuddaam. Dañuy wax ne rawxaan lil xayri, xuddaam li charri. Su fekkee da ngay jëf lépp lu jëm ci yiw, rawaan ngay soxla. Bu dee da ngay jëm ci lépp lu jëm ci safaan, xuddaam ngay soxla.
Léegi.
Waaw.
Doomu aadama du ñuy tëj biddiwam. Léegi lan la ñuy tëj ci doomu aadama bam ñàkk? Xam maanaam am na lu ñu lay tëjal loo xam ne loo lijjanti du am, du antu, loo dox du sotti. Loolu lan la ñuy tëj?
Nit wërsëgam.
Wërsëg bi la ñuy tëj, mais pas biddiw bi.
Xam nga wërsëg buñ ko tëjee te nit ki, gis nga nit su fekkee njabar dalaa jàpp dëgg-dëgg, maanaam dafay mel ne sa xel mooy tilim. Xel da ngay gis ne nit bu ñu ko jàppee ci njabar dëgg-dëgg day commencé tayel, du amati xalaat bu doy. Su demee war a dem fenn du am confiance bu doy, fitam du dalati. Understand? Léegi nag loolu mooy tax nit ki du mën a tee def dara, parce que dañoo tëj sa xel mi. Maanaam nit ki daf laa njabar, njabar gi jàpp la, jàpp koo xam ne dafay tax sa cër yi ak sa xel mi ak sa lépp tayel, wala xalaat yi du nekkati xalaat yu baax, wala doo amati confiance ci sa bopp. Nga xam ne tey nit ki bu jëm ci woon ci Ahmed Cissé day wax ne ah, maa ngi dem, mais dama fay wut, yaakaaruma sax ne dinaa ci jot, parce que man yaakaar jiguma. Fekk kooku amatul confiance ci boppam.
Mais yaa ngi wax lu garaaw de.
Ah, noonu la demee.
Mais est-ce que possible na jigéen nekk ak góor ngeen sekk dara? Parce que day am jigéen am lu ne dem sekk ak benn góor ci hôtel wala dara, su fa jógee rek wërsëgam tëju, dootul mën a am dara. Loolu baatin mën na def loo xam ne boo sekkook nit ki rapport mu am lu mu jël ci yow, wala baatin mënut loolu?
Loolu laa xam naa ñaari mbir dana ko waral. Am na ñoo xam ne dañoo bëri nooraan yu ay nit yu baax lañ ci deret. Parfois jëf ju bon du leen jig. Loolu am na. Am na nit ñoo xam ne jëf ju bon jigu leen. Du ñëpp nag, ndax léeg-léeg nga gis koo xam ne ci sobe lay amee sax.
Waaw.
Da nga koy gis. Mais am na ñoo xam ne bu ñu defee lu bon, ñoo xam ne riba donc buñ ko lekkee dañuy seen biir day daw. Am na loolu nit ñu ko mel bindoo. Loolu Yàlla moo koy bindee nit. Waaye li ëpp ci lii xam tax nit du jëflanteeg nit ci rab, ci nekk ak moom, takk ko wala muy nekk ak moom ci def ak moom dara mu koy tëj. Lu ci ëpp wàllu tabixa, ñàkk a déggoo ci biddiw moo koy ëpp lu muy def. Nit ki seen tabixa yi ñàkk a ànd moo koy ëpp lu muy def. Am na ñoo xam ne boo leen bëggee kese looy wuti da nga koy am. Boo leen bëggantee kese bala ngeen a sëy looy wuti da nga koy am.
Mooy suma maas gi.
Am ñoo xam ne nag moom boo duggee ci ñoom loo nekk.
Man fu mu nekk nii bu ma la doxaanoon rek nga am jëkkër. Jigéen nii.
Foofu itam dafa am sew-sew. Dafa am sew-sew. Parce que ñu bari dañuy wax naan ndax man biddiw bi ma bokk baax na. Biddiw yi benn bonut. Biddiw yëpp a baax. Des na ci biddiw bi mooy yow ki ngay jëflanteel kan la. Maanaam yow ki ngay jëflanteel ndax yéen seen ñaari biir ànd na wala àndut. Comprendre nga?
Bu baax.
Yow su fekkee ne sa biddiw dafa aju ci ndox, nga dem nekk koo xam ne biddiwam dafa aju ci sawara, daf lay fay, da nga koy fay. Su fekkee yow sa biddiw dafa aju ci ngelaw, nga dem nekk koo xam ne biddiwam dafa aju ci suuf, da nga koy lor. Mais bu seen biddiw yi àndee rek amul benn problème, benn biddiw bonut, biddiw yëpp a baax. Biddiw bu nekk nag am na lu mu ëppale ci sens. Am na ñoo xam ne seen biddiw ci voyage la.
yaa ngi doon wax Nga ne nekk ak góor ba pare sa wërsëg mel ni lu tëju, ñaar a koy waral. Réseau bi demoon, benn bi mooy lan nga ne?
Waaw, dama ne benn bi mooy seen tabixa ñàkk ànd, seen biddiw ñàkk ànd, seen tabixa.
Ok, ñaareel bi.
Beneen bi mooy dafa am nit ñoo xam ne Yàlla daf leen a bind ci mooy jigu leen, bu ñu moyee rek dafay feeñ ci ñoom.
Waaw, am na ñoo xam ne de waxuma la mooy, waaye fen rek, fen rek buñ ko defee seen mbir yàqu.
Waaw, loolu.
Wala tardé julli nii, julli jot nii demuñ julli ji. Seen mbir day taxaw. Mais am na ñoo xam ne
ci sobe dañuy amee dara.
Balaa gën a dox dëgg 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 ñu téye janaaba toog na gëj a julli 2 weer. Yàlla di doxal mbir yi.
Loolu dafa am ak wuute ci nit ñi. Yow Yàlla moo bind nit ñi ni mu amee rafet ak ñaaw.
Am njool ak gàtt noonu la amee loolu.
Ah, man de.